Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bisu aljuma bi ñu nekk, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala defal ñu tawfiq yi mboolem lu bis bi làmboo ci aw yiw, Yàlla bu ñu ci kenn ëppale. Ginnaaw loolu, ñu fas yéene wéyal sunu tomb yi nga xam ne moom la ñu doon waxtaane ci àjjuma yi weesu, mu aju ci jaamu Yàlla gu mag gi nga xam ne moom moo di julli. Mu mel ni ki nag leeral nañ ci yu bari ba ne woon tey ñi ngi war a waxtaane insha Allah lu jëm ci jeexit yi nga xam ne julli dana ko def. Ginnaaw bi mu nekkee jaamu Yàlla gën a màgg ci jaamu Yàlla yi, ñu leeral farata yi ak lenn ci aw defin. Nit ki nag bu ko defee ni mu ko war a defee, wala góorgóorlu li mu ci war a góorgóorlu, dana jur ci moom ay jeexit. Am na jeexit yoo xam ne jeexiti roox la, ca mooy meññeen mi ëpp ci jaamu Yàlla yi. Jeexit roox yooya la ci jiitu mooy meññetum jaamu Yàlla mi gën a rëy, moo di ragal borom bi subhaanahu wa taala. Jaamu Yàlla yépp loolu lay jural nit ki. Borom bi subhaanahu wa taala dafa wax ne: yaa ayyuha nnaas ubudu rabbakum alladi xalaqakum walladina min qablikum laallakum tattaqun. Mboolem ibaada, samaratul ibaada, muy meññetum jaamu Yàlla, ragal Yàlla moo ci jiitu. Julli dana jural nit ki ak ragal borom bi subhaanahu wa taala. Kon doomu aadama bi nga xam ne mi ngi julli, teewlu gi muy teewlu, yëg gi muy yëg boromam subhaanahu wa taala, moo jeexital ci moom di ko topp. Mu jegee lool diggante waxtu ak morom ma, mu xam ne kat bi mu jigee ci rendez-vous diggante ma boromam subhaanahu wa taala yàggul, ca fii ak waxtu yu néew dana amaat ak rendez-vous boromam subhaanahu wa taala. Yëg googu muy yëg Yàlla day tax ba diggante bi du ci def lenn wala du ci wax lenn lu dul loo xam ne da cay sàkku ngërëmul borom bi subhaanahu wa taala. Nga xam ne yëg googu mu yëg Yàlla ca meññeet yi gën a rëy ci roox la, ci la bokk. Léegi tege mooy day jar waral li ñuy wax al itminaan al qalbi, ala bi dikrillahi tatma innul qulub. Day tax sam xel dal, nga tranquille, nga am tranquillité, doo am stress, doo faral di rët, doo faral di jàq, doo faral di jaxasoo, doo faral di jaaxle. Jeexiti julli day def loolu ci nit ba nga xam ne lu problème rëy rëy yow nga mën ko maîtriser, nga xam ne doo jàq, doo rët, doo jaxasoo, doo jaaxle ci yu baree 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 bari, ngir bàyyi xel gi bàyyi xel sa borom subhaanahu wa taala. Kon bokk na ci meññetum julli, day dox sa digganteeg bakkaar, day dox sa digganteeg bakkaar. Borom bi moo ne inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Julli day dox diggante nit ki ak i bakkaar. Booy julli ni nga war a jullee, dana la tënk lool ba tax bakkaar yu baree bari nga mën caa mucc. Bu la seytaane manee, wala sa bakkan man la, wala bànneex man la, àdduna man la, ba nga tarxiis def ko it, da nga dal di jéggulu, waaye doo ca sax. Jeexit julli loolu bokk na ci. Kon jeexit yu bari la am ci wàllu roox, waaye waxtu du ñu may dëgg-dëgg ñu ci waxtaan di wéyal. Waaye julli dana tax nit ki, dana jeexit yi bokk na ci, dana tax nit ki xam waxtu ak ahamiya bi mu am, maanaam waxtu ak daye bi mu am. Waxoon naa ko fi ca tomb bu njëkk ba, borom bi subhaanahu wa taala mënoon naa wax ne rek julli leen juróomi julli ci bis bi, ku xëy sawar julli sa juróom, koo xam ne sawaroo nekk ba bëccëg nga sawar nga julli sa juróom, koo xam ne mën ngaa nekk bay tëdd nga julli sa juróom génn ci. Waaye waxtu yi mu taayin, maanaam waxtu yi mu wax ne waxtu sàngam nañ ko def, waxtu sàngam nañ ko def, day jàngal nit ki ak organisé wu. Lépp jaamu Yàlla noonu la mel. Donc jaamu Yàlla, julli buy jaamu Yàlla day organisé ak dundam ba ay waxtoom mu xam ne kat lislaam diine ju organisé wu la. Koor mënoon naa wax ne woor leen wenn weer rek, nga xam ne yaay dàkk woor weer wala neex wa nga féex wala wa sedd ci yow nga woor ko, waaye wenn weer la joxe ni weer wii la. Aj màkk mënoon naa wax ne aj màkk rek, aj leen màkk, nga xam ne fukki weer ak ñaar yi boo ci aj màkk baax na, waaye aj màkk mi ngi am ci shawwal, dul aqda, dul hijja, muy kori ak diggi tabaski ak tabaski. Weneen weer woo aji du am aj. Kon loolu day màndargaal lan mooy Jullit bi dafay war a xam waxtoom ak valeur bi mu am. Day tax nga fonk ab rendez-vous, fonk julli day tax nga fonk rendez-vous, day tarkiis loo nit ki ci fonk ab rendez-vous. Ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bokkoon ci melokaanu jullit piir fonk rendez-vous, ndax melokaanu safaan ba muy ab naafeq, danoon am naafeq ñetti màndarga yii lañ koy xamee. Benn bi mooy su joxee rendez-vous daf koy faussé. Ba ca des mooy bu waxee wax ja du am, du ko sàmm, du nekk wax ju wér, du nekk ak dëgg. Ñetteel ba mooy boo ko wóoloo mu war la. Ñetti màndarga yooyu la waxoon. Kon bokk na ci li julli jàngal nit ki mooy tarkiis ci, maanaam ci fonk ab rendez-vous, xam ne waxtu wii kat waxtu sàngam jot na tisbaar la, waxtu sàngam jot na takkusaan la, waxtu sàngam jot na timis jot timis la. Loolu da lay tax a fonk yow ay rendez-vous, respecté ko, bàyyi ko xel bu baax a baax ci sa dund. Bokk na ci li muy def ci jeexit moom it ci julli ba léegi mooy dañuy wax ne ci wàllu wér-gi-yaram luy taxrik, maanaam luy yëngal ay cër dara ëpp ci julli. Julli bu doon da nga koy gam-gam leeg kuy tàggat yaram, julli doy na ko sëkk tàggat yaram bu ko soobee. Bu la neexee nga seet ko léegi saxal 100 rakan ci guddi, léegi tey nga yëg ne yaa ngi def sport boo xam ne amul moroom, amul moroom. Dana la mboolem xeeti, maanaam bu ñu lay jàngal sport yi yëng yi cër yi war a yëngatu, fawaasil yi war a yëngu yëpp dana yëngu ci julli yëpp. La ko dala ci ba ngay kàbbar sa ñaari loxo yi def nii ca ngay tàmbalee ba ngay sëlmal, sëgg rukon boo ko defee ni nga ko war a defee, siggi rukon ni nga ko war a defee, sëgg sujjóot ni nga war a sëgg sujjóot, siggi sujjóot ni nga war a siggee, toog ni nga war a toogee, tumaanin ji ci war a am am ko ci, na nga war a sampe sa tànk sampe ko sa tànk. Mboolem sa cër yi dana ko taxrik ba ci saw loos. Boo naan asalaamaaleykum, geesu ga nga war a geesu ndeyjoor, geesu ko càmmoñ, kon bàyyiwul benn cër. Loolu saa bu ko nit ki taxoo day taxoo ak wér-gi-yaram. Ni nga xamee ne tey fi nii noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe woon, bu masaan sonn danañ wax ne Bilaal noddal, maanaam noppal ñu ci julli, nga xam ne man ab noflaayam kon ñu ngi ci julli. Mooy bu jullee rek dana yaram wi day daal di beesaat teq. Mi ngi mel ne nit ku sonnoon tey, ñu da nga gis léeg-léeg ku sport nga naan ko yow coono bi ngay daj, wala nga dégg ko naan ko defal sport, mu naan la man li may sonn moo gën a fort sport. Fekk ne coono booba ci boppam sport ko dindi, maanaam yëngutu yaram day dindi ab coono. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu masaan sonn bokk na ci lim daan dindee ab coonaam muy jaamu Yàlla gu mag gi nga xam ne moom moo di julli. Kon am na jeexit yu wér a wér a wér ci li nga xam ne moom moo di wàllu yaram wi. Am na jeexit yu wér a wér ci wàllu xel mi. Julli dana jàng, dana jeexit yi muy def bokk na ci dana jàngal tarkiis, dana jàngal tarkiis, maanaam concentré wu ci mbir. Bari nit ñoo xam ne mënuñoo concentré wu ci dara, bari nit ñoo xam ne daanaka duñu maanaam lépp lu nekk rek maanaam mbir cofe ginaar lañ koy def. Maanaam bu nekkee ci li diir su gàtt ña nga ca lee, diir su gàtt ña nga ca lee. Julli nag dana la jàngal tarkiis, maanaam nga xam ne 10 minutes yi ngay am, 15 minutes yi ngay am, 20 minutes yi ngay am, la nga tàmbalee ca kabbar allahu akbar ji ba ngay sëlmal, nga yëg ne kenn naka moom, diggante boobu kenn naka moom, amatoo ci loo cay xalaat lu dul alquran ji nga jàng, tasbihaat yi ngay def, subhaana rabbil azim wa bihamdihi lu muy tekki nga xam ko, màggal Yàlla sàbbal ko, subhaana rabbil ala, màggal Yàlla sàbbal ko, diggante toog ñaari rakka yi nga xam ne ñaan gu am solo, allahumma axfir li warhamni wasturni wajburni warsuqni wahdini wa'fani wa'afini, ak yeneen yi ci rot, nga xam ne yi ngay wax yëpp da nga ko soxla yow, yi ngay wax Yàlla, Yàlla nga ma jéggal, Yàlla nga ma yërëm, Yàlla nga ma ñeewant, Yàlla nga jubbanti samay dëng-dëng, Yàlla nga ma suturaal, Yàlla nga ma may wërsëg. Loolu ngay wax ci diggante ñaari rakka yi. Waaye loolu kay yëpp da nga ko yittewoo, boo ko teewloo xam ne lii lay tekki, doo absenté, ndax da nga xam ne ki lépp nekk ci loxoom nga jàkkaar loolu di ko ñaan, yow mi ko gën a aajowoo nga di ko ñaan say aajo. Kon boobaa dana jàngal sam xel, dana ko jàngal tarkiis. Ca tarkiis dafa baax ci mbir mépp, mbir moo bëgg réussir, maanaam moo bëgg am ndam, faw nga ci nga sax ca, sax ca. Sax nag du ceegi nag saxuk def nii kese, waaye la la cay mën a taxal am meññet mooy ba nga cay sax jëf jëne ca sam xel da cay nekk, nga xam ne da nga cay tarkiis. Kon doomu aadama buy julli ca jàng julli dëgg-dëgg day tax ba am xelam mën a tarkiis. Bu nekkee ci leneen it fekk na moom jàng na ko, maanaam maîtriser na li nga xam ne moom mooy tarkiis. Kon bokk na ci jeexit yi muy def muy tarkiis, mooy sam xel di nekk ci li ngay def. Loolu nag deesu ko xëy rek man, da nga ko jàng, deesu ko xëy man.
Saa bu sam xel ne bëri rek nga napp delloosi, saa bu ne xel mi ne bëri rek nga napp delloosi. Mooy saa bu demee ci leneen rek, yow fi nga toll julli amul lu ci neen. Foo toll rek am na looy wax julli, foo toll rek am na looy wax. Ba ci baatu allahu akbar bi nga xam ne boo koy wax yëg ne Yàlla moo gën a màgg lul moom, amul luy màggandoog moom. Sami allahu liman hamida, Yàlla képp koo sant dégg na ko. Rabbana walakal hamdu, yow suñu borom kat cant yow dong yaa ko yeyoo. Nga ne maanaam booy wax ak bu nit ki jot léegi lu mën a doon, is teewlu gi ñu ci teewlu sam xel baat yooyu day tax ba doo dem faneen. Bu nar a dem faneen rek nga jël ko indi ko ci fi nga toll ba ngay wax assalaamu aleykum. Maanaam boobaa kon dana tax nit ki mën a tarkiis julli. Mbokk Yàlla na Yàlla defal dëgg-dëgg jaamu Yàlla ñi meññin mi mu war a am ñu du ko am. Damay faral di wax ne koor boo xoolee ñu ko jàngale ci koor ci jeexal bi, dañ lay wax ne la koor gi yaa ngi sa frigo sa néeg, lekk gaa ngi ci, naan gaa ngi ci, sa law man ngaa lekk ba suur naan ba màndi. Boo génnee kan mooy xam ne lekk nga wala naan nga? Kenn. Kuy xam ne wóoroo kenn. Lan moo la tee lekk, lan moo la tee naan? Mooy bàyyi xel ne sa borom mi ngi lay yëg. Léegi nag loolu nga war a yóbbaale nag mu ànd ak yow wéy, nga xam ne sa borom ma la doon gis ca koor ga moo lay gis waxtu wu nekk. Doomu aadama jamono ju nekk moom lay war a bàyyi xel ci xeeti jaamu Yàlla yi, ne kon dafa war a am jeexit ju muy def ci moom, mu du ko jàng, di ci tadarruj, di ci tadarruj, dana dem ba àgg ci marxala boo xam ne du ko gëm. Wax naa ko ci jotaay bu njëkk ba, sunu sang ba Cheikhul Khadim radiyallahu anhu, saa bu masaan wéradi, lu wéradi gi metti metti, buñ ne allahu akbar day wér ba julli ba noppi, day wér pelek. Maanaam ku war rooxe yeegi yëg-yëg bi muy yëg ci julli day not yaram wi ba yaram wi yëpp métti bi ci nekk dootu ko yëg ba muy julli ba noppi. Yàlla ñu Yàlla defal tawfeex suñuy jaamu Yàlla, Yàlla na ko Yàlla nangu lépp lu ci nekk ci ay rëcc rëcc ki mata dekk doyadi, Yàlla na ko xool ci ak matam, xool ko ci yërmandeem, xool ko ci ak mbaaxam, ba lépp lu ci des mu mottali ñu ko ci mbaaxam ci barke Cheikhul Khadim radiyallahu anhu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.